Dikkati na ab président lañ soxla boo xam ne day rafetal jëmmu Sénégal ci bitim réew. Birahim Seck moo ko xamle ci kañu nar a fal nag mu doon président bu 15 législature ci Assemblée nationale. Mu nekk koo xam ne la Sénégalais yi xaar ci moom, muy pouvoir ak opposition, dina ko matale, ndax Sénégalais yi nag dañoo yàgg jëlee yaakaar gu tas ci Assemblée nationale. Le Quotidien naan ko en tout cas wote nañu ba nuppi. Urgence ci assemblée bii ñu ñaabar ñaabari jëm moom moo di budget bi. Budget bi nag di projet bu yees bi dina tax ñu xam nag jëm-jëm ci wàllu koom, waaye itam politique bu état bu réewum Sénégal fan la ñaabar ñaabari jëme ñu. Le mandat naan kon ak lu mën a am, ma ne la ak lu mën a am ci mim réew, jàpp leen ni Ousmane Sonko xattar bi na ba biir weex, daal dina ràjj ci suuf, jeexal nag sañ-sañuk libéraux yi, waaye itam présidentialisme bi nga xam ne nekkoon na ci réew mi, Ousmane Sonko faxas na ko fële, tekki mbuumu jaam fa yàllaaxu moom la Sonko daal di def. Le mandat naan maan moo tax it ba ci Parti socialiste, ma ni la ña ngay tàccu Ousmane Sonko tàccu li. Sud Quotidien naan man en tout cas département yi joxe nañ seenu wér di gën a wane nag dooleeg Ousmane Sonko. Vox Populi naan man détail yi ci député yi nga xam ne fal nañ leen, maa la koy xamal: Ousmane Sonko député la, président Macky Sall député la, Amadou Ba député la, Amadou Mame Diop njiital assemblée bii ñu génn député la, ministre bu ci mel ni Cheikh Omar Anne député la, Abdou Karim Sall député la, Moustapha Diop député la, Salimata Diop député la, Thérèse Faye député la, Aïssata Tall Sall député la, Birima Mangara député la, Thierno Alassane Sall député la, ministre bi fi woon Momar Talla Ndaw député la, Barthélémy Dias député la, Anta Babacar Ngom député la, Cheikh Youm député la, Maguette Sène député la, Guy Marius Sagna député la, Ayib Daffé député la, Farba Ngom député la. Nationaliste yi nga xam ne wane nañ seen bopp ak Tahirou Sarr tam nañ député. Source naan kon ak lu mën a am, weer gannaaw taxawaay Assemblée nationale gu yees gi, des na installé nag membre haute cour bu justice bi nga xam ne ñoo war a àtte ñenn ñi. Vox Populi naan kon tegal foofu sa baaraam, ma xamal la ni docteur Moussa Diaw, politologue, ma nga naan Ousmane Sonko na des ci poste premier ministre am ak lu mën a am. Moom Amadou Ba député bokk ci Pastef ne coowoo yi ngeen di wax diggante Ousmane Sonko ak président Bass ay faux débat la, wax sa xalaat la amul. Le Témoin yéene kaay naan kon ak lu mën a am, concurrence bi fii ci Ndakaaru, moom Pastef au la main daal dina fi am 222 yu toftal 231 ci ay baat. Sàmm Sa Kàddu am fi 92,000 yu toftal 435. Takku Wallu am fi 9,288 ci ay baat. Abbas Fall nag ñaabar ñaabari fi mu ne yootu nag mairie bu Ndakaaru, Mermoz Sacré-Cœur, patriote daal di koy rafale fa yàllaaxu. L'Enquête Quotidien naan man opposition bi ci boppam ñoo juboo wut, ànduñu. Seen union bii nga xam ne amut moo leen ñàkkloo ci yile législative. Bu ñu àndee di rivalité yi am ci seen biir ma nga mel ni tulleeg màlle. Ay erreur de calcul am na, ay problème déggoo am na, maay jiitu. Lii nag daal dinay wàññi doole intercoalition yi nga xam ne taxawal nañ leen, ñu janoog majorité boo xam ne organisé na fa yàllaaxu. Yéen kaay bi naan man tension, ma ne tension, ndax Pastef fi mu ne mi ngi ci 130 ci ay sièges yoo xam ne am na ko ci ay député. Opposition bi nag war a toogaat xalaat ci seen ëllëg, waaye itam ci seenu doxalin. Signal boo xam ne électeurs yi wax nañ leen ko, jox leen ko ci seen teeyaayu bakkan, xamal leen ni daal ñoom stabilité la ñu bëgg. Tribune yéen kaay naan man ab laaj war na ci ñàkku teewu président Macky Sall, Karim Meïssa Wade mii, ndax nag tête de liste boo xam ne campagneul fii la am. Yéen kaay bi naan man ngeen xamit ne transhumant ye ne ca Fuuta manees na leen beccee ci ndamul Pastef li. Le Point ci naan man en tout cas Sonko mañaa bi tas na dëkk bi, daal dinay balee ay maire, donte nag def nañuy réalisation. Moom phénomène Sonko ñëw na daal di leen tàbbal géej fa yàllaaxu. Candidat ci législative yi ci mel ni Barthélémy Dias, Bamba Fall, Mamadou Salif Sow, Cheikh Issa Sall, Babacar Mbeng, ñoom ñëpp ci seeni fief dañ leen fa ñàkkloo. Pastef def ko te boo moytul nees ñàkkee seeni maire ca localité ya. Farba Ngom, Omar Sarr ak Maguette Sène nag daal di xamle ni ay buur lañ dëgg-dëgg ca fa ñu dëkk. Les fa yéene kaay naan man révélation ci législative yi mooy àndu nawleeg Maguette Sène, la marche des territoires àndu nawle. Ci résultat nëgëndiku yi am na ñaar ciy député nekk fi mu ne juróomeelu force politique bu réewum Sénégal. Ca Gossas, maire ba Adama Diallo nërmeel Pastef benn poste député ba fa nekk mu jël ko. Maguette Sène am ndam ca commune am ca Malicounda ci kanamu njiital ASER, village am di Ñaning mu ñàkk fa. Ndam lii nag ànd nawle daal di koy am ci profil yi nga xam ne ay responsable lañ ak élus locaux, ay acteurs territoriaux ñoo xam ne ay base solide la ñu am, waaye itam ay discours yoo xam ne ci buñ demee Assemblée nationale ne soppee collectivité territoriale ak xarkanam yi. Réew mi ko di naan kon bu ñuy amee ndam ñee di ñàkk. Moom Amadou Ba ñàkk na ci kanamu Ousmane Sonko, waaye ñàkk na it ci kanamu président Macky Sall. Laas naan kon moom chef de l'opposition mi ngi ci ñetteelu place bi. Bacary Domingo Mané naan moom am day fañ ko teg ci wàllu politique daanaka dafa yeggul ci wàllu base. Bakary naan tension. Tribune yéene kaayub des médias bi naan maan ñoom pêcheurs artisanaux yi ña ngay rafetlu lañu tàggoo yóbbal ak Union européenne ci accord de pêche yi. Libération yéene kaay naan.
Naan maan nguurug Sénégal yi teg na loxo ci 10,000 mètre carré yi nga xam ne mayoon nan ko roon yefet. Walf Quotidien naan koon waxtu woowu diggante ñàkk bor yu bari bees ci wàllu activité économique. Yéen kaay bi naan maan marge de manœuvre bu limité la nam ci réew mi, 10,001 ci ay milliards yoo xam ne dees na ko fay créanciers yu réewum Sénégal. Aide au développement gi daal di wàññiku. Turbine naan kon ci màngaan gi 119 ci ay màngaankat daal dinañuy échoué ca jifeer. L'Indépendant yéen kaay naan kon ci lu matul 3 weer, 1291 ci ay doomu aadama intercepté nañ leen ci géej gi. Marine nationale def ko ñu doon màngaan yi, donte nag marine bi ci boppam mobilisé na lu mu mën, xale yi kenn mënu leen teree dem. Turbine naan maan boobu ndox ma dakkal nan jal-jalam ca barrage bu mënantali. Les Échos yéen kaay naan maan terewul yàq na 2924 ci ay hectare ci suuf soo xam ne dañ ko doon bay ca Dagana, 94 ci ay hectares yu teg yàq na ko, yàq ca Lac de Guiers 44 ci ay hectares yu teg, ca Matam 1286 ci ay hectares, ca Podor 1018 ci ay hectares, ca Bakel 480 ci ay hectares. Financement yi wàññiku, mbayu ceeb mi fas ko yéene yëg fa Yàllaahu. L'Observateur naan man polémique am na it ci lan moo tax nag Ousmane Sonko kenn publié wul patrimoine am. Of nag di ci andi ay gindi. Yéene kaay bi naan man ci wàllu politique tey laa lay xamal nag lan mooy salañ-salañ di stratégie bi nga xam ne bu Pastef la te mi ngi fay dëgg-dëgg ci mim réew. 24 heures yéene kaay naan man audit yi nga xam ne def nañ ko ci l'école yu formation réew mi, la mu joxee doy na waar ba jéggi dayoo. Abdourahmane Diouf ministre def ko ay événement yoo xam ne gis nañ ko ci yenn ci structure de santé ci réew mi, dem nañ ci ba ci ay bakkan di ca root. Lii tax na nag gouvernement gu Sénégal yëngal gësëm. Lu toll ci 136 ci ay mission d'audit tasaare nañ leen ci réewum Sénégal, ñu saytu bu baax a baax l'école yi nga xam ne ca la ñuy tàggatee ñi ñuy faj. Lan moo ko tëral? Lan moo ko sabab? Le Soleil mel ni ku naan maan ak lu mën a am ndam moonu ji. Gaynde yi jeexal nañ éliminatoire CAN gi nag akum ndam. Tribune Sport naan kon moom Pape Thiaw jeexal lañu ko dénkoon ci mbégte tex tex may ree nee la gëm nag ci sélection bu Sénégal bii man ko bàyyee ci loxol fédération ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.